Tekkaaral lañu daal di nemmeeku fii ci quartier Santhiaba, barab bi nga xamante ni si ni foofee la jëye ji daal di amee. Sapeur pompier ak gendarmerie ñoom ñoo ko daal di wër. Ay simili ginnaaw ci loolu, ñetti koor bu Maymuna Ñan, Baye Daouda Diop ak Mamadou Mar, toll ci 4 ak 5 at, ñu daal di leen di sàng ci ay toile yu bula ak bu ñuul, daal leen dugal ci biir l'ambulance bi. Ginnaaw si loolee lañu daal di wutali kër njaboot gi. Fii tamit tiis ak nakar lañ fi daal di nemmeeku, dëkkandoo yi di dugg ak génn, di ñëw ñoom it fësal si seen tiis ci njaboot gi. Naam nag metti na loolu, waaye waajur bu jigéen bu Maymuna Ñaan di wax ni bàyyi na lépp ci loxo suñu boroom.
Kañ nga gëj gis Maymuna?
Vers midi.
Fan la demoon?
Seen kër bàjjen.
Dafa demoon yóbbu añ, dégg naa.
Waaw, boole bañ doon yóbbu démb, ñu leen doon ba ci guddi gi ba tey si suba nii.
Bu ñu leen xibaaree affaire bi, noo ko jëlee, noo ko yëgee?
Metti na trop sax. Bàyyi na si loxo Yàlla.
Ñetti koor yu Maymuna Ñaan, Baye Daouda Diop, Mamadou Mar, ñoom ñi nga xam ne ay doomu nijaay, doomu bàjjen lañu, bokk ci benn kër bi ñuy daal di yeewoo. Seen koor ñu ko daal di yóbbu ca l'hôpital bu Thiaroye ngir daal di amal ay autopsie.